Nekk beau gosse, ma ni beau gosse la. Ma apprécier rek.
Voilà, léegi nag loolu nag ci biir la xale lay Waaw, ah, loolu da ca jàppale li xale yi jigéen ñi wax parce que.
Kon kii ngeen ne beau gosse la quoi. Mën naa koo dugal ci Facebook bi, page xalaas bi.
Ña ngay jeex de.
Jeex ci na.
Ma nga leen di ratatat, ma nga leen di raafale ñoom ñëpp.
Moom waa ji.
Day dugg ci Facebook bi. Di dugg ci groupe WhatsApp bu femmes yi.
Di fa def
la leen jël. Fi mu nii di nga gis lu mat quatre femmes yoo xam ne jël na leen te ak ñu baree baree yoo xam ne nangu wuñu wax. Déglul li muy def gaay, et puis da lay jël ba pare jaay la ay jigéen, ay jigéen, ay jaay la ay lesbienne.
Eh, yow mi yaay déglu, yow sonal nga nit ñi torop, nan dem déglu li te yow.
Moo sonal nit ñi.
Moussa Sy la tudd. Dama toog benn jour rek, mu envoyé ma demande ami ci sama Facebook, mais taxul ma accepté ko. Presque un mois et quelque muy insisté pour ma accepté ko, mais dama ko tegoon benn Moussa Sy, ma accepté ko ci Facebook, ñuy waxtaan ci Facebook. Après mu ne ma, mu daal di may woo ci WhatsApp. Ma ne ko: "Yow, fan nga jëlee sama numéro WhatsApp?" Mu ne ma: "Ah, yow sa Facebook danga ko ubbi ak sa numéro téléphone, donc am na foo xam ne ci Facebook boo fa duggee damay gis sa numéro." Man maa ngi dëkk Patte d'Oie Builders. Su ma ñëwee Dakar, il faut su ma ñëwatee, yaa ngi dégg de, dinaa la woo ñëw seet si la, comme ça ma ñëw yendu si la. Ma ne ko amul benn problème. Mu daal dama def dama la dugal ci benn groupe. Ma ne ko groupe? Mu ne waaw. Ma ne ko groupe lan? Mu ne ma sama ay xarit yoo xam ne man ak ñoom xamante nañ depuis 20 ans. Man ak ñoom, kenn ki jàmm gën la dëkk. Ma ne ko ah. Mu ne ma keneen ki mi ngi dëkk Maris. Ma ne ko ah. Mu ne waa. Muy ñaari femme. Mu naan ne ma mën naa leen dugal yéen ñëpp ngeen waxtaan ci ligne bi. Ma ne ko ah. Mu ne waa. Ma ne ko amul problème. Mu ajouté ma ci foo fii ma ajouté, ñun ñett ñëpp ñu ngi déggante. Ne leen kii sama xarit la, xam nga, ñuy waxtaan man ak ñoom ba ci ak kenn ki daan dama waaye yow soo bëggee ko ngam noonu ngay def. Ma saaga ko, xam nga, daal di koy coupé. Bi ma ko coupé, après ma bloqué ko ci Messenger bi. Mu toog ay une semaine, xaw ma 2 semaines, mu envoyé ma vocal ci WhatsApp bi: "Mais prévenir ma la, loolu moo tax affaire bi bett la, yaa ngi dégg de." Ma ne ko que ça soit la première et la dernière fois nga may boole ak ay ñoo xam ne ay xale jigéen yu bon yu ñàkk fayda. Ma ne ko loolu bu ma ko defati, mais nag su ma la rusul woon dinaa la saaga yow ci sa bopp. Waxuma. Beneen jour mu woo ma, daal di ma woo appel vidéo, daal di ma: "Man de maa ngi nii damay togg reer." Ma ne ko ah, góor de bu nekkulee dëkkam sori ay famille am, ah, dina togg, dina kii, sinon dina. Day dem ci resto yi rek mu jënd. Yéen pourquoi ngeen bëgg lekk? Ñuy kaf noonu rek. Mu daal ne bëgg nañ lekk waaye lii lañ gën a bëgg rek ne bu xeet. Ma ne ko yow looy def fii? Mu ne ma dama lay woon rek li ma yor, lu baax laa yor. Ma ne ko lu baax nga yor? Na ma man ko won sax ba ma ko waxatee, que ça soit la première et la dernière fois. Daal di koy coupé. Ba ma ko coupé nag laa ko filtré, mais chaque fois bu ma ko filtré man xaw ma fu muy dugg. Ay la technologie, parce que man damay jékki-jékki gis xaw ma affaire bi nu muy jaar ba affaire bi ñëwaat.
Waaw, man de dama xamante woon benn waay bu naan Moussa Sy. Waaw, parce que ni ma xamante moom léegi mu may demandé, ñu demandé ma ami, ñi ma demandé ami yu baree bari bari bari, may ajouté nag, di ajouté ñu bari ba yegg si moom. Ma xool ko, xoolaat ko, ma ne xëy na ma jàppee ko koo xamante ne daal mooy nitu diine la, ma accepté ko ci biir kii bi. Léegi nag mu daal di ñëw, ñun ñu ñaar ñuy waxtaan ci Facebook bi ba mu ne ma: "Man de maa ngi préparé pour ñëw Sénégal, mais su ma ñëwee Sénégal bëgg naa ñu gisee." Man ko amul benn problème. Léegi nag bu ñëwee Sénégal, mu woo ma téléphone diw. Ma ne ko naa. Mu ne ma: "Man de ñëw naa Sénégal, waaye xam naa ne demain soir dans l'après-midi dinaa jaar sa kër." Man ko amul benn problème. D'ailleurs que mu envoyé ma xaalis ne ma toggal toggal reer, maa ngi ñëw, foofu lay reere. Man ko am benn problème. Mu envoyé ma xaalis bi, ma togg reer. Ndooy Moussa Sy mi amul fu ma jaarul tak moom. Man je vous mens pas, amul fu ma jaarul tak moom, amul lu ma sequ tax moom. Ba mu dig ma takk, ba mu ne ma maa ngi dem, mais dans une semaine dinaa yónnee samay mbokk ñu ñëw. Ma woo, ma jot cee waxtaan ak sama yaay sax, ne ko yaay, mën na naa man ko ah, kii fi ñëwoon keroog reer si, après mu ñëw fi, ñëwaat fi, mu ne naa man ko moom de nee na.
Bu ñëwee dafa bëgg bu demee nii dans une semaine dina yónnee moo takk. Mais li ma ci gën a gindi mooy dafa am sama beneen copine koo xamante ne ñoo bokk ci benn mouvement politique. Kooku tamit mu koy doxaan ba ma gis ko photo bi, mu won ma ne ma ah sama copain bu bees bi, won ma photoom. Ma ne ko kii de xam naa ko, Moussa Sy la tudd. Mu ne ma moom la tudd, xam naa ko. Man ko man de pourtant day génne man ba dig ma takk nii de. Mu ne waa ma ñëwati sama koñ, am benn gel bu ñëw ne ma yii tay de Facebook bi maa jàpp bii coof bii coof. Ma ne ko coof? Mu ne ma waa ji de xoolal dig na ma téléphone, dig na ma ordinateur portable parce que daf ma ko war a yónnee sax. Ma ne ko ah, mu ne naa. Ma ne ko yii kooku de kon jàpp nga daal. Ma ne ko yal na leen Yàlla defal jàmm ba nga sax ndax Yàlla sax nga am ci jëkkër sëy. Mu ne waa. Ma daane ko waa moom envoyé na la photo. Mu ne ma yii photo ma ngi ni. Ma xool ko, ma ne ko yow kii xam naa ko, kii moom laa la doon wax, moom ma doon wax waxu takk bi. Mu ne ma yow kii doom ngeen baal ma de. Mu ne ma kii baaxu de, kii nangam nangam la. Sama messenger bi. Mu ne waa. Man ko dinaa ko bloqué ci lépp parce que man am na góor yoo xamante ne dama leen sax. Mais waa ji baaxul ci kër, baaxul ci mbedd, baaxul ci àll, baaxul fenn fenn fenn. Moussa Sy ku bon la.
Waaw, man tamit comme Moussa Sy bii, waaw, ñëpp la ko def, ñëpp ñi ko def bëri nañu. Dafa commencé di wax rek ma bloqué ko, teg ko nag. Bu dul man di ñu bëri, jigéen ñu bëri def na leen ko, jigéen ñu bëri def nañ leen ko. Waaw, te moom mii kese la, te daf cee yàgg nag, daf cee yàgg, du tey. Ma gis photoom, ñu bëri ci groupe bi ku nekk wax ne def na leen ko. Loo ci mën Ndoye Bane def ko.
Lim lay njëkk a wax ndax soxla nga xaalis, nga ne ko xaalis kay ñëpp ko soxla. Mu daane léegi dafa am comme ku ma lay booleel koo xam ne taxi bi da lay jël si yóbbu la, wala ma woo leen yéen ñaar vidéo ngeen jàkkaarloo. Loolu la lay wax. Li tax ñu koy dénoncé nag mooy que ni ñi ñu daf koo def jigéen ñu bari, ku nekk benn baat bi rek nga nettali ne moom lay def. Waa Ndoye Bane, waa ji doxaan na jigéenu Ndakaaru ki yépp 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 laa lay wax nii. Ñaari nit yoo ko woon wala ñetti jigéen ñoo ko woon, ñaar ni na la doxaan na ma. Day dugg ci jigéen ci jeeg ji di leen doxaan, di leen boole ay jigéenu lesbienne, di def ren ñoom yu kenn xamul. Taf ko ñu bari dinañ ne la xam ne ko parce que daf ko yàgg def, ndax man mii rek def na ma ko, def na ko samay moroom ñu baree baree bare bare. Photoom rek lañu génne, ñu bari kenn ku ne kii ne sama far la woon, kii ne fii sama far la woon. Ñu di ngeen ci déggaat leneen ci moom sax parce que moom loolu rek mooy métier.